Waaw, daw na dóori ko mu jël ko. Jël na, dóori na mu jël ko. Waaye Ndiaye lal na ko. Sol koog loxo góosam, da koo bëgg a bët. Ndiaye ak Baye Mandione. Ndiaye ak Baye Mandione. Bës na ko. Daan na ko. La ilaha illallah.
Mbokk yi, maa ngi leen di bëggee waat, di leen ziare waat. Comme ni ngeen ko xamee rek, defe naa nag tey la drapeau chef de l'État, final bi tey la ci catégorie boo ko mën a jëlee, moo xam open bi la, moo xam catégorie yi la, moo ci wàllum poids, moo xam tamit final bi la ci par équipe. Dakar war ko seq ak Fatick. Waaw, mu nekk loo xam ne nii lu nar a metti la, combat yoo xam ne ngoon nar nañ ñu xaar fa stade Ely Manel Fall. Ñu dem wala boog ñu toog ak ki nga xam ne moom mooy Amadou Kati Diop, yore écrit wala boog yore équipe bu Dakar. Maa ngi lay ziar, père.
Ñu ngi lay delloo di la ziar.
Ba am nga jàmm?
Yaa ngi si jàmm, waaw. Xanaa tàngoor gu metti rek, waaw.
Équipe bu Dakar yaa ko indi ren comme coach. Amadou Kati Diop, ñaata yoon la yore équipe bu Dakar ci wàllum drapeau chef de l'État?
Ba bii mooy deuxième fois bi quoi. Beneen sa Zallo ak Yékini la woon à Fatick. Donc depuis lors xamatuma sax règlement bi sax nu mu demee woon ati. Ah waaw.
Loolu defe naa 96 lañ wax xaw ma, wala du côté yooyu.
96, waaw, côté yooyu la yooyu doon daal, 96 la, Fatick 96.
Mooy bi Zallo di daan Yékini.
Yékini, voilà. Depuis lors toppatootuma drapeau chef de l'État, voilà.
Yow foofu nga gise woon Yékini?
Exact, fa la ñu gisee woon Yékini, voilà. Ah, exact.
Kon Yékini, su ma la déggee, kon foofu nga ko jëlee indi ko Dakar.
Waaw, moom jëlewuma ko fa, c'est-à-dire kii mu àndaloon muy Mansour Sakho laa ko wax ne que ah, kii day c'est un vrai champion, boo leen si jàppee.
Amadou Kati Diop, drapeau chef de l'État, su ma la laajoon tey ñaata yoon nga ci participé?
Waaw, bii mooy sama deuxième fois. Ah, première bi mooy ba Zallo di daje ak Yékini à Fatick. Depuis loolu, wax dëgg Yàlla, indi woon si affaire drapeau chef de l'État, waaw.
Mooy bi ngay gisante ak Yékini foofu nga xam ne moom mooy drapeau bi.
Exactement. Bon, ba mu jeexee tournoi ba mu jeex, dañuy def remise de prix bi, la gis am ndoom ku ñuy wax Mansour Sakho, ma ne ko kii day boo leen ko jàppee, bu continuer si làmb ji day fii Double Less tegoon tànkam, waaw, reñe fi, moom dina def tànkam reñe fi. Yàlla dëggal sama baat, sa wax googu ma waxoon. Yàlla indi ko si ñun. Ñu ñëw fa ba Yàlla dimbali ko ba Yékini def fii 15 ans de règne, waaw.
Tey la nga gisoon ci moom, ci xale yi nga yor nii tey indi leen, am na kooku gis ci ñoom?
Waaw, ki may gis si moom ma mi ngi nii, muy Serigne Ndiaye rek, mooy capitaine équipe bi, wax dëgg Yàlla. Waaw, gis nga que qualifié na si par équipe bi, qualifié na si open bi, qualifié na si Si lourd bi, catégorie bi.
lourd bi. Catégorie lourd bi quoi.
Waaw.
Kon la nga gisoon ci Yékini, gis nga ko ci Serigne Ndiaye?
Waaw, lu ëpp loolu sax gis naa ko si Serigne Ndiaye, lu ëpp loolu sax, waaw, parce que wax dëgg Yàlla bëgg na làmb, fonk na ko te yaru na. Voilà.
Sa équipe, bu ma jëlee cinq personnes yëpp, cinq kii yi, maanaam cinq athlètes yi, ñoom ñëpp seen participation ba tey ci final bi, noo leen gisee?
Waaw, ah, kii la, tournoi la rek, tournoi la, ñii di ñuy daan, ñii di daanu. Donc am nañu ñu si daanu. Donc si catégorie, nu ñu ko tuddati, si catégorie par catégorie bi. Am nañu si daanu.
66 kilos.
Waaw, 66 kilos bi. Donc tournoi la rek, da ngay daanu du jógaat ba fexe ba qualifié. Am li si gënoon intéressant si équipe bi mooy qualifié par équipe, parce que Kaolack bëggoon na qualifié.
Bien sûr.
Thiès bëggoon na qualifié.
Oui.
Donc te si ñooñu ñaar yàgg nañ koy jël, ay équipe yu mag la. Diourbel bi nga xam ne moo ko jëloon ba pare organisé. Bu sañoon day qualifié par équipe pour mun ko jëlaat. Mais Yàlla dogal na ñu nax waa Fatick. Ñoo qualifié. Ñoo di xëccoo ndam li. Waaw, di ñaan Yàlla suñu borom si kattanam waaw mu may ñu ndam li, ñu yóbbaale ko Dakar.
Tey xale bu mel ni Tony ni bokk ci équipe bi, ñu bëri jàpp nañ ne Tony fi ñu ko doon xaar dikku fa. Lan moo ko téye?
Waaw, loolu dafay kii rek, genre concentration la, xëy na dafa crispé rek. Bon, mun na am tey ji Yàlla dimbali ko mu yeeweeku wala mu def le maximum. Waaw.
Am na ñoo xam ne tamit jàpp nañ tournoi bi 66 kilos, 86 kilos, 76 kilos, ñett yooyu boo ko yoree yu baax, boo gañee rek parce que da ngay gañe tournoi bi.
Waaw, ku si nekk sa xalaat la rek. Bon, mun nga ñëw tamit yow jël 100, plus de 100, 100 ak 86 bi mu baax, parce que na trois yi rassuré rek. Mais du question catégorie bi moom da nga am trois yu rassuré rek, mooy 3 2 lay doon, waaw.
Yow sa xel dal na ni que ni say cinq athlètes tey bu ñu jàkkaarloo ak waa Fatick mën nañ ci génn?
Waaw, ñu ngi si am yaakaar bu baax. Tournoi la, ñu ngi si am yaakaar bu baax te loolu moo leen fi tax a ñëw. Waaw, ñu ngi am si yaakaar bu baax ne loolu fi tax a ñëw, dañuy ñëw pour gagner, pour mun a ñoom ku si nekk da nga war a mën a gagner, waaw.
Te Fatick bi mu koy mujjee perdre, Dakar moo ko gagné woon. Loolu tamit nekkaat beneen défi boo xam ne tey mu ngi xaaraat waa Dakar pour ñu war ko dëggal wala.
Bon, loolu sama mémoire demul si loolu, parce que comme li ma la waxoon rek, suivre ma woon drapeau de chef de l'État. Bon, règlement bi sax dem si nekk lu yees. Waaw.
Bafa Gueye, entraîneur Fatick, jël naa ko nen Tafa Gueye nijaayam la xaw ma, yow kilifaam nga. Waaye lu ci mënta xew mooy xam na waa Dakar bu baax a baax. Xam na sax seen capitaine équipe muy Serigne Ndiaye, ndax yor na ko. Kon nekkul ne yéen a leen di jaaxal ngoon.
Waaw, bu ko mun na ko, ku si nekk nag sa xalaat rek, wax dëgg, comme yor na leen. Mun na leen bañ a jaaxal. Waaye nag am na keneen ku leen yor it. Waaw, am na keneen ku leen yor. Waaw.
Ok.
Du ma bàkkoo nag. Mais nag keneen ki leen yor nag, si ñi fi dàq entraîné Sénégal si la bokk. Mënu ma see génn.
Waaw. Mën ne su laa génne ci leen ñiy dàq entraîné ay mbër Sénégal.
Ñiy dàq entraîné, ñi jëkk am diplôme entraîneur si la bokk. Waaw.
Kon Bafa mënu laa jaaxal.
Man du am problème du Bafa, parce que bëri ma Bafa. Sama mbër yi laay xool, ku si nekk na ngay bëre.
Mais bu ma nee Bafa, ça veut dire que yéen ñaar ku ne da nga am stratégie ngoon.
Déedéet, man de ma ne du ma xalaat Bafa laa wax, sama xel sax xalaatuma Waaw, déedéet.
ko. Sóoraale wu ko quoi.
Man daal mbër mu si nekk individuellement.
Waaw.
Kooku lay xalaat. Waaw, parce que bu ma nee la ma bokk si ñi jëkk am diplôme d'entraîneur au Sénégal. Ma bokk si l'un des 10 premiers, si premiers yi. Ci 10 yi mënoo ma see génn man. Waaw.
Ok.
Man foofu lay waxee.
Fatick catégorie yëpp gis nga leen ñu bëri. Kan moo la ci gën a marqué ci xale Fatick yi?
Topp, wax dëgg Yàlla, mu si suivre ma leen yëpp.
Ah. Waaw. Bàyyi leen xel quoi.
Déedéet.
Mais loolu wóor na?
Ah.
Est-ce que wóor na loolu?
Waaw.
Di bëri ñoo xam ne xamoo leen, bàyyi leen xel.
Daa bàyyi ma leen xel, suivre ma leen sax. Waaw, dëgg Yàlla suivre ma leen. Xanaa à part luur bi kii bëri rek, Moussa laa gis suivre ko, mais ñi si des ñëpp, à part safur la kii, ni ñu ko tuddee, kenn ki bëri na ak sama seen
Am na ku la éliminé dem, ki
seen bi kooku, voilà, kooku tamit kooku seetaan naa ko.
Mooy ki éliminé Mbaye Diop.
Voilà.
Ok. Doudou Sané moom jël naa ko léegi, moom nee na Serigne Ndiaye mosul daan Serigne Ndiaye ci mbapat, d'accord. Waaye nee na tey moom nee na loolu day dakk tey.
Suivre ma leen sax. Wax dëgg Yàlla suivre ma leen. Xanaa à part luur bi kii bëreel rek, Moussa laa gis suivre ko, mais ñi si des ñëpp, à part kenn ki bëri na ak sama seen saan bi kooku, voilà, kooku tamit kooku seetaan naa ko.
Mooy ki éliminé Mbaye Diop dem.
Voilà.
Doudou Sané moomu jël naa ko léegi moom.
Ndiaye la. Waaw. Lu war maanaam moom.
Loolu moom ak Serigne Ndiaye.
Moom ak Serigne Ndiaye la, waaw.
Tey père, bu fekkonte ne am na looy wax waa Dakar ak waa région de Dakar, loo leen di dig pour ngoon, incha Allah?
Waaw, du ma leen dig dara, du ma leen dig dara, dañuy sant rek ñoom ñu ñaan comme ñeneen ñi dëkk yi ñi ñaane di am ka. Waaw, ñu ñaan Yàlla, li ñu ko commencé nii, nga xam ne bi loolu la ñu bëgg, drapeau bi. Waaw, drapeau bi daal di ñëw Dakar rek, la ñuy ñëpp a ñaanal. Waaw, te boo beneen yoon tamit na si ñëpp di jàpp. Ah, jàppuñu si de. Waaw, Dakar jàppuñu si de. Jàppuñu si. Waaw.
Dañ ci waroon jàpp nag.
Ah, dañu si war a jàpp nag, dañuy xam ne nag kuy représenté sa gox, da nga siy jàpp, parce que dañu war a xam ne drapeau la ñuy wax. Drapeau dafa rëy. Nga wax, da ngay wax naan benn drapeau. Nga ne ban drapeau? Ñu drapeau kilifam réew mi. Drapeau chef de l'État. Waaw, moom mooy njiitum réew mi. Nga ne drapeau, nga ne jar drapeau njiitum réew mi. Fan lañ ko bëgg a yóbbu? Dakar lañ ko bëgg a delloo. Dakar ko bëgg a jël, téye ko. Kon nag waa Dakar dañu war a xam ne lu rëy la ñu yore, kilifa Dakar dañu war a xam lu rëy la ñuy, fa la ñuy jëm, lu rëy la ñuy jëli si, jëli ji. Parce que ku nekk ko bëgg, ñoom am nañu xam ne si Fatick mi ñuy dajal, ñoom ku si nekk jël nañ seen prime pour de motivation, jox leen 50 000 francs. Waaw, Dakar nag bu dee ay nit nag Dakar ëppale, bu dee ay maire kilifa tamit Dakar ëppale. Kon nag Dakar dañu war di yëngu si drapeau de chef de l'État. Yàgg nañ si nag ñu siy nelaw, mais nag dañuy war di yëngu si drapeau de chef de l'État, kilifa yëpp nag laa wax, moom kenn des, waaw.
Kontaan ci yow.
Wa tabarakallah.